أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى خير خديمه ذي الحبل المتين، وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم يتذكر الإنسان ما سعى. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant as sayxul xadim kaana lahu bi karamihil baaxil xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di tàmbalee sunuy nuyoo ak sunuy ziyaar ci sëñ Siidil Muxtaar, ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te mu wér, ba yéene ji mu am ci liggéeyal sayxul xadim, sunu Borom defal ko ci lu kawe njortam. Di sant Yàlla bu baax ci sunu jataay bii ñu dellusiwaat te ñu di ko faral di séq ak yéen àjjuma ju jot ci waxtu wi fii ci Alxadimiya TV, jataay bi di al ilmiyatul irsadiya mina taalimil xadimiya. Ki nga xam ni moo nekk ci caméraman bi muy Serigne Mbacke Mbegere, di nuyu mbokk yi nga xam ni ñooy faral di ànd ak ñun ci sunu jataay bi, di ko topp ak di ko bàyyi xel, di leen ñaanal, di ñaan ci sunu Borom liggéey bi nga xam ni moom la ñuy liggéeyal Sayxul Xadiim, sunu Borom nangul na ko te defal ñu ci lu kawe sunu njort. Di sant bu baax mbokk yi nga xam ni ñoo ñuy faral di bàyyi xel àjjuma ju jot ci waxtu wi. Mel ni sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu defal tawféex ba téere bi ñu tàmbale woon ci seen jataay bii di al ilmiyatul irsadiya min taalimil xadimiya, Yàlla may nañu kattan ak fekke ba Yàlla dogal téere bi mat, ba sunu jataay bi mujj lañ ko tëj, ñu firi ko baat par baat, leeral maanaa yi ci sunu kéemtalaayal kattan, ba Yàlla dogal téere bi jeex. Comme noonu ñu ko waxee woon, dañuy ànd ak yéen di topp bayit woowu Sëñ Tuubaa waxoon: hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi dikri ma salaati wa bil madxi. Tàmbalee ko ci aqida muy tawxiid, waxtaane tasawuf, waxtaane fiq, soog a dugg ci xasida yi nga xam ni dafa aju ci salaatu ak zikru ak madxu. Yàlla dogal waxtaan yi ñu tàmbale woon ci wàllu tawxiid muy Mawaahibul Quddus, sunu Borom defal nañu ndimbal ba mu àgg. Ñu bëgg a door nag lenn ci ak pàcc goo xam ne dañ ko jagleel tasawuf. Ñu bëgg a jël téere boobu nga xam ni mooy Mulayyinu Sudur, sëriñ bi taalifoon ko bi muy dundandoo ak baayam ci atum 1284. Mu dem ba jëmmi jamono mu gàttalaat xasida googu, tënkaat ko, tudde ko Munawiru Sudur. Mu mel ni it téere bi mu ci way mooy téere bi ñuy wax Bidaayatul Hidaaya bu imaam Al Ghazali, moom la wayaat comme ni ngeen ko xamee woon. Waraqaatu Sanusi Umul Barahin moom la def Mawahibul Quddus. Masalikul Jinaan bu xaatimatu tasawuf la, moo wayaat ko, tudde ko Masalikul Jinaan. Lu mel ni Al Jawharu Nafis Laxdari la wayaat. Téere yu bari nga xam ni foo déggee nazm mooy wax yi nga xam ni da koo jiitu woon, ay boroom xam-xam waxoon ko te wesaroon ko, sëriñ bi ñëw, Yàlla dogal mu wayaat ko, taalifaat ko. Yooyu la sëriñ bi di tuddee nazm. Bu dee taalif nag mooy lépp loo xam ni dafa aju ci ndénkaane ak laabiire ñeel jullit ñëpp. Kon téere bi nga xam ni moom lañ bëgg a jàngale Bëgg koo tàmbale ak yéen, di ñaan Yàlla mu defal nu ci ñu àggale ko ci jàmm, tàmbale ko ak bismillahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulillahi rabbil alamin, te Yàlla defal na ci mu dëppook ngërëmal Sayxul Xadim, kaana lahu bi karamihil baaxil xadim. Téere bi nga xam ne moom lañ bëgg a tàmbali mooy Munawwiru Mulayyinu Sudur. Sëriñ bi wayaat ci ni ma ko waxee woon, Bidaayatul Hidaaya bu Imam Ghazali, noonu ñu ko doon defee, di ko firi baat par baat, di jéem a indi maanaa yi ci ñi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal ñuy topp téere bi. Ñu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Haada lii Mulayyinu Sudur mooy aji nooyal xol ya, aw muzakkirul qubuur, wala lay fàttalee bàmmeel ya. Téere bi daal, sëriñ bi mi ngi ko tudde loo xam ni day nooyal ay xol. Ñaareel ba di fexe bay fàttali nit ki lu aju ci wàllu dee ak dekki ak laaj jug biir bàmmeel ak bis pénc ak ya ca aju. Moom la sëriñ bi ñëw di ko leeral ci téere bi. Téere bi làmboo ay bunt yu bare bare bari, lenn li jëm ci xam-xam boo xam ni dafa aju ci di soññee ci xam-xam, lenn li aju ci wàllu sariya, lenn li aju ci wàllu bis penc ak ya ci aju, lenn li aju ci wàllu tasawuf loo xam ni day defar xol, lenn li aju ci wàllu tawxiid, muy wéetal sunu Borom subhaanahu wa taala. Moo tax kon sëriñ bi tuddee xasida gi Mulayyinu Sudur, mooy luy nooyal xol yi ak luy fàttalee bàmmeel yi. Luy fàttali bàmmeel yi nag mën na dugg ci luy fàttalee dee. Yonent bi dafa waxoon ni sallallahu alayhi wa sallam: aksiru zikra haazimi lazzaati, mooy na ngeen di faral di baral, na ngeen di bari di fàttaliku lii dagg, lii màbb bànneex yi, lii dagg bànneex yi. Am baneen mu wax ni aksiru zikra haadimi lazzaati, na ngeen di faral di bari lu ngeen di fàttaliku lii màbb bànneex yi. Kon loolu sëriñ bi daf ko taalif kon ngir nit ki buy jàng xasida gi, buy jàng téere bi, dana ci am lu mën a nooyal xolam ba ak ngëmam Yàlla di gën di dolliku, di gën di dund. Waaye dana ci amit lu koy fàttalee dee ak dekki ak bis penc ak mbirum bàmmeel, ba pas-pasam gën a ñoŋ, pas-pasam gën a dëgër. Kon loolu mooy afkaar asasiya bu xasida gi, mooy idée générale xasida gi. Te loolu noonu la ko Sëñ Tuubaa tuddee. Te loolu mooy idée générale bi, mooy fexe ba xasida gi ki koy jàng mu jàng ko, xam baat yi, xam maanaa yi, ñu tekkil ko ko, mu man cee am lu koy dimbali ba xolam nooy, mu man cee am lu koy dimbali ba muy mën a fàttaliku dee ak ya ci aju. Mu tàmbalee ci mu ni yaquulu, mi ngi wax, wala yaquulu dana wax. Ahmadu mooy Ahmad al Mbakki yu koy kay kojug Mbakke, al murtaji kay aji yaakaar, min rabbihi ci boroomam, afwan njéggal, wa fatxal murtaji ak ubbi lañu tëj. Kon murtaji gi, murtaji ngay wax, waaye doo ci dolli yaa, dooni murtaji. Kiy jàng téere bi na koy bàyyi xel, du wax fatxal murtaji, waaye day wax fatxal murtaji, mooy ubbi lañu tëj. Sëriñ Tuubaa dafa tàmbali di sant sunu Borom subhaanahu wa taala, ndax moo taalif xasida gi. Ahmadul Mbakkiyu ca jamono boobu loolu lañ ko daan woowee, moo gënoon a siiw. Moom de ku yaakaar boroomam la, yaakaar njéggalam, waaye mi ngi yaakaar nag Yàlla ubbil ko lépp loo xam ni daf ko tëjoon. Te yaakaar naa loolu lépp Yàlla ubbil nag ko. Talabta rasulallahi lii fawqa matlabi minallahi rabbi warraja lam yuxayyabi. Kon nga gis ni moom lépp loo xam ni doon na ko sàkku ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan Yàlla, mujj na ko ci defal lu kawe njortam. Mu ni alhamdu, mboolem xaaji sant yi di ñeent, lillaahi ñeel na Yàlla. Waxoon nañ la ñeenti xaaji sant yooyu, ni ñeenti xaaji sant yi mooy cant gi Yàlla sant boppam, laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir.
Ak cant gi nga xam ni Yàlla daa nattu ab jaamam mu muñ, mu sant ko ci ni'mal abdu innahu kaana awaab. Ak cant goo xam ni jaam bi da ko sant Yàlla ci xéewal yi mu ko defal. Ak cant goo xam ni ab jaam dafa defal moroomum jaamam njëkk mu sant ko. Ñeent sant yooyu yëpp day dellu ci sunu Borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu wax ni alhamdu, mboolem xaaji sant yi di ñeent, lillaahi, ñeel na Yàlla. Allazi, Yàlla moomu nga xam ni atasawufa, tasawuf, jaalahu, def na ko moom Yàlla, def na ko moom Yàlla, ilma tuqaa, mu doon xam-xamub ragal Yàlla, wa sarrafa, te mu teral ko. Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo def tasawuf muy xam-xamub ragal Yàlla, waaye moo def tasawuf muy xam-xam bu tedd. Ku ne xam na ni tasawuf xam-xam la boo xam ni dafay jural nit ki ragal Yàlla, dafay tax nit ki di gis ni sikki boppam, du gis sikki moroomi jaamam, dafay tax nit ki di dog ngànt ci boppam, du gis ay jëfam, du jàpp ni mukk dafa baax. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lam bi man ittaqa. Waaye dafay tax nit ki di mën a mucc ci aafaat yi nga xam ne dafa aju ci xol, lu mel ni iñaan ak ngistal ak rëy ak naw jëf ak déggtal ak tayyeel ci jaamu Yàlla ak topp bànneex. Loolu tasawuf day fexe ba dox sa digganteeg loolu. Moo tax Sëñ Tuubaa ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo def xam-xamu tasawuf mu doon xam-xamu ragal Yàlla, waaye mu doon it xam-xam bu tedd boo xam ni Yàlla moo ko teral. Mu ni subhaanahu, soril naa ko lépp lu yellul ci moom. Rabban, mbir mu muy buur. Hada, jubal na, bil ixtiyaari, ci coobarewu, safwatal abidi, tànneefi jaam ñi, tànneefu jaam ñi, bil maslaki, ca yoon wa, assadiid, bay aji jub. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala moo tànn yonent bi, tànn ko ci jaam ñi. Bi mu tànnee yonent bi ci jaam ñi ba noppi, mu jox yonent bi ak njub. Yonent bi nag war a jubal nit ñi ca yoon woowee ko Yàlla teg. Yonent bi war a woo nit ñi, indi leen ci. Sëñ Tuubaa nee na kon Yàlla moo tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir jaam ñi, waaye nag jël dëkkub njub, yoon wa ca jëm muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëkkub njub, yoon wa ca jëm mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon man nga ni dëkk bi ñu jëm mooy àjjana, waaye yoon wa ca jëm mooy ak njub, waaye yoon wa ka nga xam ne mooy moom la ñuy xamee, mooy tegtal ba, mooy guide ba, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi la Yàlla tànn ci biir jaam ñi, mu war a jubal jaam ñi ci yoon wu jub woowu, muy siraatul mustaqim, di diine ju jub, di diine joo xam ni bëccëg gi ak guddi gi ñoo yam ci leeraay. Kenn du jàdd di wan ginnaaw yoon woowu ku dul ki nara alku. Kon yoon woowu mooy yoonu jub, muy hidaaya boobu nga xam ni boroom xam-xam yi dañ koo tikkee ci ñett, muy hidaayatu dalal wa dilaala, hidayatul tawfiq wal hidayatul ilham wa tawfiq, ak hidayatul amma. Nga xam ni ñetti hidaaya yooyu ñu am, hidayatul amma mooy Yàlla orienté gi nga xam ne moom la orienté mbindeef yépp. Inna hadaynaahu sabila imma sakiran wa imma kafura. Nga xam ni ñépp ci bokk yam, ba ci yéefar bi sax, bu ko Yàlla laajee boo ëllëgee ku bind asamaan suuf, danaan ko Yàlla la. Kon hidaaya googu mooy hidayatul amma. Mu am li ñuy wax hidayatu dalal wa dilaala, te mooy wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim, mooy ku bëgg a jub, faaw nga sóobu ci yoon wi nga xam ne moom la Yonent bi indi, te mooy lislaam, comme ni ko sëñ bi waxe: wa man lam yalij nahjahu yuntadar bi xullin saqilin wa naarin la fuux. Mooy ko xam ni lànk na bañ a dugg ci lislaam, bañ a topp Yonent bi, sawar wu tàng jër bu ëllëgee ak ay jéng ak ay seen mi ngi koy xaar ëllëg yowmal xiyam. Hidayatu tawfiq wal ilham nag mooy wa innaka la tahdi man ahbabta. Mooy Yàlla nag mooy seet ku ko soob ci coobareem, Mu gëm lislaam. Mooy seet ci ku ko neex ci coobareem nag mu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag Sëñ Tuubaa nee na yonent bi kat Yàllaa ko tànn, mu doon tànnee fi jaam ñi, waaye nag mu jubal ko ca yoon wu jub wa, waaye yonent boobu it di fexe bay xëcc ci jaam ñi, di leen teg ci yoon wu jub woowu. Yàlla moom nag mu wax ni almaliku mooy buur ba, wala nga ni mooy aji moom, mooy aji moom bis penc. Addayaanu mooy ab fayaakon. Dil ars kay borom aras, almajid bay aji tedd. Almubdiu kii aji fent mbindeef yi. Sunu borom subhaanahu wa taala moo créé mbindeef yi. Almiaat moo delloowaat mbindeef yi. Ba mbindeef yi ñàkkee moo leen amalaat. Dil bats mooy boromu ngëb. Ashadid bay aji tar. Kon man nga ne Yàlla mooy buur, mooy borom bis penc. Yàlla mooy fayantaa kon ba, mooy Yàlla ci boppam. Lépp lu ko waay defal bu ëllëgee ci ak maandoom dana la fay loola, ndax du amel kenn bor, te lépp lu ko waay defal dana la ko fay ci maandoom. Waaye man nga ni Yàlla mooy borom arash, sunu borom mooy borom gànganaay gu tedd googu. Waaye man nga ni Yàlla moo sos mbindeef yi. Mbindeef yi biñ amagul, Yàlla moo leen sos. Biñ demee ba dee, ba raaf, ba nga xam ni amatuñ, ba mel ni jeex nañu tàkk, Yàlla ci coobareem moo leen dekkilaat ba ñoom ñépp ñu amaat. Waaye Yàlla moom nag booy borom ngëb gu tar googu, moom sunu borom subhanahu wa taala, nga xam ni ci lay ngëbe yéefar yi nga xam ni ñoo ko daan dumóoyu ak di ko moy. Mu ni alxaaliqil insaani, Yàlla mooy aji bind nit, wal jinni ak jinne, maan mboole seen, li yacbuduuhu ngir ñu jaamu ko, muxlisiina di way sellal, ajmaa mboole seen. Man nga ni sunu borom subhaanahu wa taala moo bind nit, moo bind nit, moo bind jinne, moo bind nit, moo bind jinne. Waaye lan la ci jublu? Mooy ñu fexe koo jaamu. Mooy kon doomu aadama heure bu wàccee ci àdduna, bu xasee ba ràññi ko doon ab jullit, dafa war a taxqiiq gaayatu xalqul ibaada, te mooy war naa dëggal li tax Yàlla bind ko, te mooy mu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduuni. Sunu borom nee na binduma asamaan, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na Yàlla moo bind doomu aadama yi, moo bind jinne yi, waaye lim ci jublu mooy ñu jaamu ko. Bu ëllëgee mu dekki leen, xisaab leen, laaj leen ku ci gën a rafet jëf ci ñaari ndijji bopp yooyu nga xam ne ñoom la ñuy tudde as-saqalayni, muy nit ak jinne. Mu ni ala rasuli, Yàlla na nekk ca yonent ba. Mu ni waaw, mu ni summa salaatu, topp de teral, wa salaamu ak dolle wóolu, majtahada li fekk mi ngi farlu, ahlu tuqaa ñooñ ragal Yàlla ya, fii taatillaahi ci topp Yàlla, as samat ka ñëpp jublu ci aajo. Mu ni maa ngi ñaan Yàlla dolle teral ak dolle wóolu li fekk ñi ragal Yàlla ñi ngi topp Yàlla, maa ngi ñaan salaatu ak salaam Yàlla nay continuer ci kan? Mu ni ala rasuli, Yàlla na nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li fekk ñi jub, ñiy farlu, ñi ngi ragal Yàlla, ñi ngi topp Yàlla, salaatu ak salaam maa ngi koy ñaan muy wéy di dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nga xam ne nag azahidi mooy aji dëddu, al awaah mooy ab biññi waa kon, al mursidil xalqi mooy aji jubal mbindeef yi, li diinillaahi ci diine Yàlla ji subhanahu wa taala. Nee na yonent bi salaam moom kat kilifa way dëddu yi, ñi dëddu àdduna ñëpp mooy seen kilifa. Am na benn waay bu ñëw ci moom ni ko dama bëgg Yàlla bëgg ma. Mu ni ko da ngay dëddu àdduna. Mu ni ko dama bëgg mbindeef yi sopp ma. Mu ni ko da ngay dëddu li ci loxol mbindeef yi. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, wazhad fi ma inda annaasa yuhibbaka annaas. Kon yonent bi salaa salaam mooy kilifa way dëddu ya, mooy ki nga xam ni da daan jooy ngir ragal Yàlla, ay rangoñam da daan tuuru ngir ragal Yàlla, di ragal téyug Yàlla gi ak màggaayam gi. Waaye yonent bi salaa salaam moo jubal mbindeef yi ci diine Yàlla ji nga xam ne moom la ko Yàlla jox, muy islaam. Mu ni alqaa'ili kay aji wax, Moom yonent bi moo waxoon ni addunya, adduna, lanaa di ñu ñeel, sijnun ab kaso la, lanaa di ñu ñeel, sadiidun buy aji tar. Muhammadin Muhammad, zil aqli kay boromum xel, war rëyi tey boromum xalaat, as-sadiid bay aji jub. Nee na yoon saa salaam moomu nga xam ni moo waxoon ni adduna mooy kasob jullit di àjjana yéefar. Yonent boobu nga xam ne Yàlla da ko jox xel, jox ko ay xalaat yu rafet, moo waxoon ni adduna mooy kasob jullit di àjjana yéefar. Boo xoolee fii ci àdduna, naqar wu fi ab jullit mën a am, nga teg àjjana bànneex ya fa ne, jullit bi lu mu fi mën a am ci bànneex rek, lu mu fi mën a am ci bànneex rek fii ci àdduna, kon àdduna kaso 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 lay doon ngir xéewal ya nga xam ne moom la ko Yàlla dig. Waaye boo xoolee fii ci àdduna, yéefar bi ak naqar wu mu fi mën a dund, boo tegee naqar wee di sawara, kon da ngay gis ni kon àdduna bi maanaam àjjanaam lay doon, ndax boo ko nattalee ak sawaru su tàng soosu. Kon yonent bi moo waxoon ni àdduna mooy kasob jullit di àjjana yéefar. Mu ni wa baad, ginnaaw lii nag, faalam, faalam, na nga xam, anna xayra ma, ngën gi la nga xam ni staxal soxlaal na fatan ascam bihi ci moom, ilmun mooy xam-xam, wa diinullaahi ak diine Yàlla ji jàlla màgg na. Sëñ Tuubaa nee na na nga xam ni li gën ci nit ki mu war koo soxlaal mooy xam-xam bu koy wan dëgg, di ko wan neen ak diine sunu borom ji subhaanahu wa taala. Kon li gën ci nit ki muy teew ko daal mooy xam loo xam ni dana tax mu moytu tere Yàlla yi, xam loo xam ni dana tax mu topp ndigalal sunu borom ji subhaanahu wa taala, jaare ko ci lislaam. Kon Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasul nee na loolu moo gën ci nit ki, lépp lu muy wut ci kaw suuf rek, nee na loolaa ci gën, mooy xam-xam bu leer bu lay wan aw yoon, yoon woo xam ni day tax nga mën a xam li Yàllay tere nga moytu ko, xam li Yàllay digle nga jéem ci, waaye fexe tege ci diine Yàlla ji te mooy lislaam. Mu ni man koo xam ni faatahu faat na ko haadaani ñaar yi, muy diine ak xam-xam, koo xam ni ñaar yi raw na la fi dunyaahu ci àddunaam ji, mustaxilan mbir mu muy aji soxlawoo bil maali ci alal, an mawlaahu walif boromam, fa maalahu déet di ko ñeel xadan ëllëg siwal azaabi lu dul mbugal, wa niqmatullaahi ak fayantoog Yàlla ka bilartiyaabi ci lu sikki sàkk. Xam nga niqma day firi mbugal, waaye ñaari baat yi dañoo denn, ndax azab day firi mbugal, niqma nag nga indi cosaan ba rek te mooy maanaam fayontoog sunu borom gi subhaanahu wa taala. Kon Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ni xam-xam ak diine raw na la, nga topp àdduna sii kese di ko dawal guddi ak bëccëg, lijjanti woo sa xam-xam ci wàllu diine, xamoo say farata, xamoo nooy toppe Yàlla, xamoo nooy sellale sab xol, lu dul topp àdduna ji kese, Sëñ Tuubaa nee na bu ëllëgee yomal xiyaam, fàww sunu borom dana la mbugal te dana fayonteeg yow. Daal di wax nag, wax ji ma wax nag, jenn sikki sàkk amu ca. Mu ni hada lii nag, hada lii wa xayrul ilmi, gën gi xam-xam, yaa ixwaani, yéen samay mbokk, ilmun mooy xam-xam boo xam ni yuqarribu dana jigeñal ila rahmaani jëme ci sunu borom subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul nee na xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xam bii tax nga jige Yàlla. Bépp xam-xam buy tax nga jige Yàlla rek, xam-xam boobu baax na. Tàmbale ko ci xam-xamu diine, xam-xamu fiq, xam-xamu tasawuf, xam-xamu xadiis, xam-xamu siira, xam-xamu naxu, xam-xamu luga, xam-xamu arut, xam-xamu métier, xam-xamu faj, xam-xamu yat, xam-xamu docteur. Waaye bépp xam-xam boo xam ni day tax nga jige Yàlla, mu nekk wasila, mu nekk moyen pour di tax ngay am ngërëmal Yàlla, mu ni boobu xam-xam mooy xam-xam bi am njariñ. Waaye nag joxe na ci misaal, joxe na ci misaal ci xam-xam yooyu, da caa tànn ñett. Mu ni ka ilmi tawxiidin, ni ki xam-xamub tawxiid, maa tasawufi ak xam-xamub tasawuf, wal fiqhi ak xam-xamub fiq. Waamalu, na ngeen ko jëfe, bila tasawufin, ci lu dul Ngeeni niig niigal. Niig niigal mooy ngeen di yee xamtalu. Niig niigal mooy koo xam ni day xaare jëfi Yàlla, jëfi topp Yàlla suba. Boo ne ko tuubal, mu ni day bàyyi ba nangam. Saraxeel, mu ni damay bàyyi ba nangam. Defal nangam, mu ni damay bàyyi ba nangam. Kon Sëñ Tuubaa nee na xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxiid. Tawxiid nag mooy tax nga mën a wéetal sunu Borom subhaanahu wa taala, mën a xam melo ya yell ca moom ak ya jomb ca moom, nga mën a xam yooyu ba doo ko mën a bokkaale ak kenn. Ginnaaw boo xamee loolu, nga xam xam-xamu tasawuf, nga xam ni mooy tax sab xol sell, say jëf sell, sa jëfi biir yi sell. Waaye nga teg ca xam-xamu fiq boo xam ni mooy tax nga mën a xàmmee li la Yàlla araamal fi nga ci yem, li la Yàlla digal fi nga ci yem, li dagan, li ñu sopp ak i lënt ak leen lu ci ne noo koy moytoo. Waaye bi mu waxee xam-xam yi ba noppi nag, dafa wax ni nag na ngeen ko jëfee te bu leen niig niigal. Niig niigal moom la ñuy wax taswif, mooy di xaare jëf yi topp Yàlla suba. Mu daal di ñëw ci tàmbalik téere bi, moom sëñ bu mag bi, mu ni muqaddimatun. Boo nee muqaddimatun, aji jiitu lay tikki, waaye boo nee muqaddamatun mooy lii lu ñu jiital la, muy ismul maarifa. Mu ni yaa ayyuhal gaadi, yow aji xëy ji, ila taallumi, jëm ci xam-xam, haaka jàppal, wasiyati, sama ndénkaane, wa nusxati, ak sama laabiire, igtanim, ta nga màng ko, ta nga màng ko. Sëñ Tuubaa ne yow mi xëy di wuti xam-xam, jóg ngir wuti xam-xam, jàppal sama ndénkaane bii ma lay dénk ak sama laabiire gii nag, nga màng ko. Nga màng ko mooy na nga ko jël, nga istiqlaal ko. Nga istiqlaal ko mooy na nga ko exploité, jéem koo saraa, jéem koo jëfee ci say cër, li wajhi rabbika, ngir jëmmi sa boroom. Uqsidi, na nga ko jublu, at taalluma, xam-xam ba, wala mu wax ni at taalluma, xam-xam ba, uqsidi, na nga ko jublu, li wajhi rabbika, ngir sa jëmmi borom. Li kay tanaala, ngir da nga am, al ajra, yool ba, wa takarruma, ak teral ga, ak teral ga. Sëñ Tuubaa nee na boo jógee di wuti xam-xam, na nga jóg wut xam-xam ngir jëmmi Yàlla. Su ko defee yow danañ la fay yoolub sàkku xam-xam, daañu la teral, ndax bi nga jógee di wut xam-xam, danga ko wut rek ngir jëmmi sunu Borom subhaanahu wa taala. Mu ni laa tatlubanna, bul sàkku, talaba riwaaya, xam-xamub riwaaya, muy xam-xamub nettali, xam-xam boo xam ne ci ay nettali rek la yam, àndut ak benn jëfe, ngir ñu naan diw daa am xam-xam, diw daa dégg fiq, foofu rek nga ko bëgg a yem, wala ñoom diw nee nañ, wala nee nañ nangam, wala yaakaar naa nangam. Mu ni déedéet, bul dégg, bul sàkku xam-xamub riwaaya. Bal li fi ne, utlubanna, na nga sàkku, talaba diraaya, mooy xam-xam bu ànd ak leer, xam-xam boo xam ne boo ko amee ba noppi, bala ngaa jóg di wax, day fexe ba doon ab seetu wan la say sikk-sikk, nga mën koo seetal, mën koo fóot, mën a waar sa bopp ba noppi, soo ko jóg di waaraate. Kon na nga sàkku xam-xam boo xam ni leer lay doon bu lay wan aw yoon, waaye bul sàkku xam-xam boo xam ni ci ay coow ak ay wax ak ay werante ak bëgg a rawante ak bëgg cee rëbb daraja ba ay martaba dong la tax a jóg. Mu ni boobu xam-xam amul njariñ. Mu ni laa taqsudi, bul jublu, istimaalatal insaani, sàkkoo jengaluk nit ñi, ilayka, jëm si ci yow, aw taqaddumal aqraani, wala jiitug maas ya. Sëñ Tuubaa ne buy wut xam-xam, bu wut xam-xam bi ngir bëgg nit ñi jeng ñëw ci yow, naan di la tagg ak di la jox seen alal ak naan la diw yaa bari xam-xam ak diw yaa dégg fiq, diw masala ma na nga ko waxee, ndax loolu rek nga ci jublu. Mu ni déedéet. Mu ni bul sàkku xam-xam it ngir rawante ci maas gi, ñu naan diw de moo fi raw, diw nangam. Mu ni bul wutee noonu xam-xam, bu ko wutee noonu mukk, ndax loolu musiba la. Lu tax mu doon musiba? Mu ni mahma talabta, foofi sàkkoo, al ilma, xam-xam, min dunyaaka, ci sa àdduna, fa bi'ta, kon nga jaay, bi dunyaa, ci sa àdduna, idan boobee, oxraaka, jënd ko àllaaxira. Sëñ Tuubaa ne foo xamee ni yow li ngay kërti kërti ci xam-xam yépp àdduna dong nga tax nga di ko wut, Sëñ Tuubaa ne da nga mel ni ku ñu jox sa àjjana ba nga téye ko ci sa loxo, nga dem weccoo ko ak àdduna, nga weccoo ko àdduna sii nga xam ni ab gent la buy jeex, te dara du fi des, te kenn du fi indi dara, waaye kuy demit doo fi delloo dara.
Benn waxkatu arab mi ngi koy wax ci téere yi arab yi, mu ni ci nittali ni dafa am génn till gu dox ba xiif, ndeysaan, amul lu mu lekk, amul lu mu naan, muy wër di wër ba romb ab tool. Bi mu rombee tool bi, mu bëgg gis tool bi, tool bi bari lool ay meññanteef, jardin lépp ngi ci, waaye mu bëgg a dugg, ndeke tool bi dañ ko ñag. Waaye till gi di wër rek, di wër ba gis benn poqus. Bi mu gisee poqus boobu, mu bëgg faa dugg, xaju fa. Mu wéy di xiifal boppam, di xiifal boppam, di xiifal boppam ba tuuti. Bi mu tuutee, ma daal di essayer, daal di dugg ci poqus boobu, daal di dugg ci biir jardin bi. Sant Yàlla ni: "Ah, man day wax fa dëgg Yàlla, sama xiif dañ na." Daal di tàmbali di jëfandikoo ci fruits yi, di jëfandikoo ci ndox yi, picc ya fa ne mu jëfandikoo ci ba amaat yaram. Ah, li des mooy mu bëgg a génn nag ngir borom tool bi bañ ko faa fekk. Waaye bi mu bëggee jaar ci poqus boobu, xajaatu fa, ndax fàtte ne bi mu fiy dugg daa xiifoon. Ndeysaan, mu bëgg a dugg, dugg, mënu faa jaaraat, mu wéyaat toog ci tool bi, di xiifaat, di xiifaat, di xiifaat ba tuutiwaat toll na mu tolloon, daal di jaaraat ca poqus ba, génn jàkkaarloog tool ba, ni ko: "Daxaltu fii ka jawaani wa xarajtu fii ka jawaani. Man de, bi may dugg ci yow damaa xiif, bi may génn ci yow damaa xiif, yow de xawma dara loo ma jariñ." Mooy ñu misaal ko kon kii wut àdduna ba ñëw fi mooy till gi. Bi ngay ñëw indi woo fi dara, waaye booy demit li xéewal yi di yaatu yaatu yaatu, fi nga koy bàyyi, ndax ñi nga ñëwee woon noonu ngay delluwaat. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni koo xam ne bi ngay sàkku xam-xam da nga koo sàkku ngir sa àdduna kese, mu ni mel nga ko jaay sa àllaaxira jënde ko àdduna. Kon mu ni wa laazim, na nga taqoog alxasyata, ragal Yàlla ga, wa ta'adduba, ak tegginu ga, maa tawaadu ay ànd ak toroxlu ga, takun da nga nekk muhadaban, di ko ñu sellal. Kon nee na yow mi wut xam-xam, na nga ragal Yàlla te ànd ak ay teggin te toroxlu, su ko defee daañu la sellal bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon day mel ni bunt bu njëkk bi nga xam ni moom lañ doon ubbi ci téere bi, doon ko jéem a nafar baat par baat, di ko firi baat par baat, di jéem a indi maanaa yi, dañuy taxawlu foofu ba suñu jataay bii di ñëw nag ñu mën a dugg ci yeneeni buntu, incha Allah. Noonu lañ ko bëgg a toppee, ni ñu toppee woon Mawaahibul Quddus bi, ànd koog yéen di ko firi baat par baat, di indi maanaa yi. Noonu lañ bëgg a toppee waat téere bii di Munawwiru Sudur, moom it baat par baat, di jéem a indi maanaa yi. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel, di jéggulu gëj gi, gëj gee def jataay yi. Li ko waral mooy teqi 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 jamono yi ak yenn xat-xat yi, ba bi Yàlla dogalee ñu jeexal Mawaahibul Quddus, mu tombeek ay xat-xat yu bari yoo xam ni Yàlla dogaloon na ñu nekkoon ci, ba loolu moo tax ñu yéex a tàmbali seen téere bi. Waaye incha Allahu rabbi, ni ñu ko tàmbalee, ñu ngi ñaan Yàlla mu may nu fekke ak tal, ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp nag bu mu génn ngërëmal Sëñ Tuubaa. Lépp Yàlla na ko sunu Borom suppil, defal nu ko ngërëmal Sayxul Xadiim, kaana lahu bi karami baaxil xadim, mu bokk ci liggéey yi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa gën a gërëm, Yàlla na ci boole liggéey bi. Kon ñu ngi sant mbooleem waa groupe bi muy Alxadimiya TV, di sant ñëpp, di sant mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ci def ijtihaad, ki nekkoon ci caméraman bi muy sëñ Mbàkke Mbegere, ki nekkoon ci kàddu gi mooy seen mbokkum donga adaful muridin wa aqarihim muy Abdullahi Diop Xasida. Ñu ngi leen di jox dig daje ajjuma ji di ñëw, incha Allah, ci seen jataay bii di Al Ilmiyatul Irsadiya min at-Taalim al Xadimiya. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.